Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Cey Sénégal, gars yi, yéen a ko gisandoo de. Léegi moom fii la mbiri toll léegi. Waaw, dañ lay liggéey ba sonn, dem ci njabar gi, jéem laa jàpp mystiquement bay bëgg a dee, yàq seen xaalis ci sëriñ si, jéem laa liggéey ba sonn, duñu mën caw dara, ndax sa ndey dalaa ñaanal, dalaa gërëm ba pare, Yàlla seetaanu la. Waaw, léegi amatuñu pexe nag. Léegi lii ci des, bàyyi ba nga gaare sa oto, ñu bënn pneu yi. Li ma changé ci pneu ëpp na 30 pneu ci diggante weer ak genn wàll jàpp 2 weer. Ne garaawul, dogalu Yàlla. Léegi nag yamatul foofu, la ko des mooy toj verre yi, rajaxe yére yi, xool yére ya nga ci soxla nga dem. Li fi nekkoon ci yére ëpp na juróom benn yére. Ñaari yére laa fekk, xaw ma ñetti yére. Kon ça veut dire que am na ay yére yu ñu yóbbu. Waaw, dañ koo toj, dañ koo dóor mokkee ci biir la verre bi tojee. Waaw, ñu sëllax bagage yi, xool dàll yi, xool yére yi, sëllax mbuus yi, xool lañ ca soxla ñu jël. Waaw, la ëppoon, li ëppoon na ci yére yi, ñu jël lañ soxla yóbbu. Waaye kii moom amul sens moom, ndax kii moom Yàlla dana ko weer léegi, ndax caméra surveillance bi jàkkaarloog sama kër moom gros plan lay am mbir yi moom, gros plan, gros plan direct. Kii moom gendarmerie dana ko jël si léegi, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer